Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Mais damay ñëw si combat bi nga xamante ne jege na, mooy diggante Zarko ak Sa Thiès. Sa Thiès, gis naa Baye Ndiaye wane woon benn shooting am. Sa Thiès mu mel ni ba tey poids bu mu yoroon da ko yoraat. Diggante Sa Thiès ak Zarko, lan nga mën a wax si loolu?
Sa Thiès, Modou Lo, Émile François Gomis, mbër ëpp leen doole jamono bii ñu toll yombul. Waaw, loolu maa la ko wax tey.
Ndax la?
Parce que dañoo respecté entraînement tellement que ni ba pare dañoo tenir seen doole.
Mais gars yi naan Sa Thiès entraîné wul.
Non, kuy wax loolu da ko wax leen rek mooy catam. Professionnalisme moo newul ci boppam moom Sa Thiès. Sa Thiès mooy mbër moo xam ne 3 heures du matin da nga ko gis en ligne, 3 heures 30 nga seetlu ko mu ngi ci entraînement, 9 heures mu ngi salle, 17 heures mu ngi contact. Récupération ak professionnalisme moo téye Salif Sakho, mais kuy takk ngemb ci làmb waroo koo të.
Mais est-ce que mbër yaa ngi contact? Des fois ngi dem seen écrit yi doo leen gis.
Waaw, loolu gis nga mbër mu fonkul contact yow Elmo, mu ngi mel ni nga ne jour football kat bu bëgg a tekki ci bal te fonkoo entraînement. Ay godaas du fen, boo duggee ci terrain du fen. 90 minutes mënut a caaxaan, te làmb 5 minutes am moo ëpp coono 90 minutes, ndax ponkal saa bu dóoree coup mball ko perte na 5 kilos, te coup boo mball day yóbbu énergie. Kon na mbëri bàyyi xel loolu. Sa Thiès da mu ngi daan contact, xaw ma nag léegi. Waaw, ndax gëj naa koo gis, mais daal professionnel dongay ca tam.
Manque de professionnalisme.
Waaw, rek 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 dafagul boppam professionnel, te mbër waada la. Ñett nit a ko daan: Boy Niang, Malick Niang, Eumeu Sène, te ñi ko daan ñëpp duñu ay cuune. Mais nag Zarko na xam ni li ko Sa Thiès def ko signature ba na ko bàyyi, na ko may. Salif it loolu mu indi korok comme Sénégal xamee wuñ ne ko boo konnee ñàkk sa combat.
Est-ce que bëggul ñu woon ñëw comme que Zarko nu mu doon attaqué gars yi di ko attaqué tey, mu ne ñu conseillé ko ne ko léegi Zarko li mu doon defee def ko, est-ce que loolu arrangé na Sa Thiès?
Xala bu ma kenn, mais ku ko conseillé loolu dof na. Yàlla ma Yàlla baal nag su fekkee li ma wax dafa déranger nit, mais dama ne la ci jamono jii nii Zarko moo gën a dal xel combat ci bi, moo gën a dal xel Sa Thiès ci biir combat. Parce que xam nga lan, maa daan Gris Bordeaux, maa daan Ada Fass, maa daan Baye Mandione, maa daan Ñaa bu Ndaw, maa daan Diène Kaïré. Ci bi ma jógee voyage ak léegi Sa Thiès ñaari victoire. Bi Zarko jógee voyage ak léegi Sa Thiès ñaari victoire la ci am. Zarko am na 6 combats, 6 victoire, te daanu ci kenn kuñ naan nekkoo woon ci say temps. Moussa Ndoye la fi daan, Reug Reug, Eumeu Sène daan ko. Zarko def na combat examen génn ci, ndax daan naa Gris Bordeaux, Eumeu Sène daan na ko, Balla Gaye daan na ko, kon maa ngi seen biir. Sa Thiès combat bi combat bu mu war a xaru la, ndax moo baaree Balla Gaye ci Zarko. Waaye nag na xam ni Zarko nekkatul puuca ba mu daanoon du bii.
Dégg naa loolu da koy ndamoo, parce que maa ngi koy gis ay signature contrat mu naan dama la daanoon, dama laa waroon doomu daan la. Mais est-ce que mbër yi duñu jaawale lu avant ak léegi bokkul?
Waa Zarko boobu ak léegi bokkatul. Ajuma Jàlla yeewu na te yoratul ngemb gone, yoratul xelu gone. Xanaa yëfi dof ya mu def ko ca Abidjan, te bu ndajee dina la coûter cher. Yëfi dof yooyu dem ba génn Sénégal di yàq suñu der. Ajuma Jàllo kañ ngay nekk nit bu ñu fontoo waay. Dama ne la Zarko bu Sa Thiès jàppee ni boobu la daanoon, na xam ni màgg na ci doole, màgg na ci esprit, xelam dal na ci biir géew, te moo gën a dal xel, ndax 6 combats la tegle daan ko, 6 champion la daan. Sa Thiès ñaar la fi daan. Combat examen mu ñàkk ko, te saa bu defee combat examen da koy ñàkk. Contre Malick Niang da koo ñàkk, contre Boy Niang da koo ñàkk, contre Eumeu Sène da koo ñàkk. Kon na respecté waat Zarko. Lamb ji du ay course fii ak toogagoo ci kaw wala arbitre yëkkatigul sa loxo bul jàpp ni génn nga ci course bi. Te Sa Thiès daa nekk ci carrière bu brillant fi ñu toll nii. Waaw, bu ko Zarko daanee danaan waxati naa leen ko na keneen ñëw. Gis naa Fils de Balla di sot naan maa ko daan géej, géej ak arène nationale du benn.
Bokkul de.
Nan dañuy esprit boobu si Sa Thiès, xamal ko ni ko Zarko mi champion la, ndaanaan la, kulli fadrin. Bu fonkul combat bi da koy daan ba ñibbi muy door a wax ni du lii. Lamb ji ci Sa Thiès du guerre. Calcul mental la ak esprit tranquille. Am na bëre bu daan ku ne Am na ëppal bu ko xañ combat bu ne na dal. Ajuma Jàllo nekkatul xale bu ñu taxañ taxañee ci làmb. Bu dee ngemb am na ko, bu dee fit dajale na ko, bu dee xel mu dal bari na ko ci làmb jamono bii nii. Waaye la ma la waxoon laay waxaat, maa ngi mbedd mu yaami, waa ji ci mbedd mu yaami, ku ma seet si ñoon ma jox la ndam. Waxoon naa Ama Baldé, ci yow laa ko waxee woon.
Tey waay.
Jàmbaar la, champion la, na faju génnee li ci moom. Sëf yi daa bari woon ci moom. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, bu ñëwee ma dindi ko ci une heure de temps. Dégg nga ma? Sa Thiès, Zarko, que le meilleur gagne, mais combat étincelle la.
Mais conseil si bëree Sa Thiès, boo ko doon conseil, lan nga koy conseil? Dafa war a ñëw contre Eumeu Sène nu mu defoon, toog da déglu, wala dafa war a ñëw indi la mu doon indi, attaqué?
La mu andiwoon contre Eumeu Sène, bu ko indilee Zarko daanu. Na andi lam ko andiloon.
Attaqué.
Combat rambax la ci ñoom ñaar ñëpp. Ku teewul dégg paccax, mais ci biir rambax bi dama leen di conseillé ñu bëree comme Lac de Guiers nees. Boo dégloo combat boobu, Bécaye bi coow li tàmbalee mu ngi naan ku gën a muus Lac de Guiers bagaar ak nees ba ci kaw ràcc socc ko ci suuf dem yoonam. Combat bi loolu laa leen di conseillé ñoom ñaar, ku ci gën a muusay daan, mais indil esprit dof ci départ bi. Jotaayu dof boo fa génnee nite rek amatu fa, te buñ la digalee saraxu dof nga génn romb mbër ak menebar, kenn koo ko jox da nga ko ëpp doole. Kon yëfi dofa ciy gagné, mais ci biir yëfi dof bi day am kuy sàcc esprit tuuti faj moroomam. Waaw.
Mais poids bi baax.
Bu baax. Salif Sakho mosul indi poids boo xam ne da nga naan da koo déranger, dafa souplesse moom boppam. Day mel ni Gris Bordeaux rek, mbëru nan tey basangu daayira bi chaque jour day ponkal, mais mooy moom boppam. Beneen bi mooy doomu Moustapha Gueye, man maa ko wax tey, Fass Bennoo am na, su bëggee nekk champion na génn écurie Fass. Su bàyyam weddee li may wax na ma woo, ndax sama mag la.
Bu génn écurie Fass.
Doomu Alaaji Dam.
Bu war a nekk Tigre Fass.
Déggoo li ma la wax, bu bëggee nekk champion na bàyyi écurie Fass. Dumbu Fass su bëggee nekk champion na bàyyi écurie Fass, man maa la wax.
Li nga wax dëgg de.
Fass laa juddoo, fa laa màggee, fa laay ndamoo.
Lan la écurie Fass daa baaxul wala lu mu demee?
Dama ne la Moustapha Gueye sa doom soo bëggee mu ne champion, soo bëggee ñu calculer fii ak 20 ans ci kanam, bu ñu Yàlla mayee gudd fan, su bëggee ne champion na génn Fass.
Li nga wax moom c'est impossible parce que moom héritier la maanaam.
Ada Fass su mu juddoo?
Ada Fass moo booy bi ñoo ànd.
Fass Bennoo la ne.
Waaw.
Fass Bennoo am na wala amul? Écurie Fass laa la wax.
Mais lan moo fa nekk?
Oho Elmo.
Seen entraînement moo baaxul wala fa am leen lu fa nekk?
Seen lépp baax na. Écurie Fass 2015 ak léegi day gën di fay mais tàkkul. Wax ma ban résultat ak ku xam làmb na ma wax écurie Fass 2015 ba léegi ban extra lañ fi def ci saison. Ñu ngi ci 2025.
Mais ñoom Serigne Ndiaye ñu ngi fa.
Gris Bordeaux daanul mbër. Serigne Ndiaye mbër la mais amut bayre. Kan nga dégg mu daan ko ñu coow ko? Mbër waa dala. Doomu Moustapha Gueye laa la wax, bu bëggee doon champion na génne écurie Fass. Man Galaye Talibou Bamba, doomu Dambay ak Faga maa ko wax. Déggoo ma de.
Laay waxati na de.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba, nañ ko calculer ñu wax ñu ngi ci lan. Ma ne ñu ngi ci la 4 juin 2025, man maa ko wax, nañ xool bu ñu Yàlla mayee gudd fan.
Mais est-ce que dina mën a nekk?
Aïssatou Ndiaye su bëggee ne champion, dama ne la. Doomu Alaaji Dambay mooy wax ak doomu Moustapha Gueye doomam.
Waaye da ngay dégg lu Galaye di wax.
Dégg nga ba déggoo ma? Pendaloo ba Gueye sama maam, ma juddoo Fass bâtiment numéro 7B, jotu maanee ma yar. Déggoo ma de. Ku fi mësaan a dégg daal yi sama goraa la daan tëggal seng-seng laa ma gundaa mbaas bàyyi mbéjee fay.
Mais wax boobu.
Dégg nga ma déggoo ma?
Fan la ko teg?
Ku weddi laaj ko Alaaji Yuusu Jéen, Nee na ko seng-seng yàgg nga maa jiiñ.
Loolu laaj naa ko. Foo tool foo teg wax ji nga ne fils de Tigre bu bëggee guddu si arène bi di daan na bàyyi écurie de Fass, écurie de Fass boo xamante ni deuxième tigre de Fass papam la.
Dama ne la Dégg nga ma Am na loo xamante ne mënu ma ko wax publiquement. Mais biñ koy wax Moustapha Gueye 2011 mook Alaaji Dambay toog. Dégg nga wala déggoo ma? Brésil yi kañ la dem États-Unis?
Yàgg na.
Ah
Yàggul.
Non, yàgg na. Moustapha Gueye numéro 2 moo fi des ci doomu Fass ak dundu Fass ak kii ñu andi nii Ada Fass, Fass benn la ne. Man maa la wax lii man.
Mais Elmo, est-ce que kon yàquñu écurie Fass?
Mani Dama ne la.
Mu ko déggee mu wax kay.
Est-ce que suuluñu ko wala ñu sëf ko?
Dama ne la 2015 ba léegi calculer li ma leen wax.
Écurie bi si boppam.
Fass def na fi saison bu extra.
Écurie bi.
Ndax écurie Fass def na fi saison bu extra laa la wax 2015 ak léegi.
Est-ce que loolu dina yomb?
Yéen a ngi ci làmb. Papa Sow baayam kenn musu koo daan, Fass la juddoo, fa la màggee. Ousa Sow mu baal ma ci kàddu gi, Ousa daa rinki woon comme Jean Michel, sam papa jubanti tànk yi da ko daan suul 8 heures ci suba ba 1 heure. Ousa Sow mu ngi may dégg wala dina ma dégg. Dégg nga ma déggoo ma? Wax ma ci beneen combat Zarko Sa Thiès.
Ba tey damay def si booy bi.
Écurie Fass.
Ma tëj foofu noonu, mais booy bi ñu gis ko bu mu ñëwee déjà bëreegul, mais dafa mel ni comme mbër bu mag.
Turu baayam la doxee na indi turam.
Su côté professionnel, mais gars yi dafa mel ni gars yi
Turu baayam la doxee, na indi turam. Balla Gaye 2 daa ñëw ne man la Double Less, man la Triple Less, jëlul turu Double Less.
Doomu Tafa Gueye ci turu Tafa Gueye lay doxee nii nii. Dégg nga wala déggoo ma? Fass la juddoo. Suñu doom la. Lépp lu mbër war a am ci làmb yéene nañ ko ko, Yàlla na ko am. Dégg nga wala déggoo ma? Papa Papa Sow doo dégg ku leen daan naa ko, suñu papa Ali Sow. Amul ku ko daan ci làmb. Ba bala invité Mbaye Gueye Pout, mu ngi may dégg wala dina ma dégg. Bi bala invité Mbaye Gueye Pout, Alaaji Dambay leen yóbbu ci oto R20. Bi ñu yeggee bala tàlla ko loxo, Pape Boy Sow moo ne ko maay baaraasu Mbaye Gueye. Bi mu ko mbotee la làmb ja tas. Benn doom rek ko jël ci taay muy maam Biram Sow. Dégg nga ma? Mais dama ne la li ma lay wax nii, biñ koy wax Moustapha Gueye ca 2011 mook Alaaji Dambay toogoon. Alaaji Dambay mu ngi ci dëgg, ñoo ngi ci fen. Tafa Gueye xam na ko bu baax a baax. Képp ku dëkk kër yaay Satu Njaay xam nga Alaaji Dambay. Mais dama ne la su bëggee doon champion, ñu ngi ci la 4 juin 2025, maa ko wax man Talibé Bamba. Na dem beneen écrit wala écrit Fass ñu dajale ko. La ñu waxoon Moustapha Gueye ca la fa war, su ñëwaatee ñu toog ma wax ko, wax ko seede ya. 2015 ak léegi nee ma Fass carrière bi saison bi lañ def ñu ne Fass a ngi ci première wala deux yi wala cinq première yi. Boo gisee law bi Medina TV nga laaj ko mu defal la calcul. Wala ñi wax ni ñooy làmb. Waaw.
Ba tey dama desee yow si Fass, xam naa fa lay tëjee. Mooy diggante Ada Fass, Liss Ndiago.